Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Benn responsable politique ñëw di leen jox xaalis, on n'a pas besoin de ça. Dañ leen koy wax, dañoo soxla góor comme jigéen ngeen former leen. Bu ñu leen former, beneen affaire tam, yéen jigéen ñi ngeen formaliser wu, mooy ngeen dajaloo ay association, ay GIE, ay groupement, parce que bu ngeen nekkee au sein de ces associations là, ci ngeen di gën a mën a capter facilement les financements, parce que benn nit kenn ko financé. Donc encore une fois, dañ leen ci oo, te ça sert à rien ku ci nekk bëgg a nekk un chef de quelque chose, benn groupe cinq personnes ngeen créé ay GIE, amul sens. Da ngeen def ay GIE, ay groupement yu am doole, yu bëri nit, nga xam ne bu ñu leen financé di ngeen mën a tegal ay projets yi nga xam ne di ngeen ñu gën a jàppale ci kër gi, di ngeen mën a gën a jàppale suñu frère, dina tax Diourbel gën a suqaliku, parce que Diourbel dafa doy niveau bi mu nekk nii, dafa doy. Ñun ñi nekk par exemple dans d'autres villes di fa servir ay doomu jàmbur, bu ñu sañoon ñëw ci dëkk bi, am nañ peut-être ñoo xam ne Yàlla dafa def na peut-être seen liggéey moo tax man mi di wax ak yow, je suis chef de service à Dakar, dans l'un des plus grands centres de santé du pays. Bu ma sañoon tey biir Diourbel bi laay liggéey, bu ma sañoon biir Diourbel laay nekk dooleel samay mbokk, parce que sama waajur wala samay mbokk ku feebar, yenn yu bëri boo ko soxlaa da ngay obligé dem feneen. Bu ñu sañoon nag ay doomu Diourbel ñu dooleel leen, ñu ñëw fii suqali dëkk bi, nga xam ne loo soxla doo génn dëkk bi. Vraiment loolu cri de cœur la bu ma amoon di leen ko lancer. Merci beaucoup à tous.
Di ziar bu baax suñu papa ji teew, ancien combattant. Ñu may ko loxo bu baax a baax, bàyyi léppam ñëw ngir ñun, macha Allah. Di kontaan bu baax si Grand Diourbel Pastef, Grand Diourbel Ndaay am ni ñu koy faral di kiyee chaque jour. Dañoo am mbégte ak kontaante bu baax ci activité yi ñuy def fii ci Diourbel. Madame Guèye Zeynab Sow jël ma nag en tant que formatrice, andi ma fii ngir ñu former jigéen ñi, jàngal leen xam-xam, ngir ñu taxawal entreprise, jël leen ci ñuy liggéey. Donc loolu dañ koy sante bu baax a baax a baax a baax suñu marraine ak suñu parrain Bakary Fofana, di frère ci ministre Moussa Balla Fofana, ak autorités yi ñëpp ñu fi teew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen ziar, di kontaan bu baax ci teewaay bi. Dama mënu wax nag franchement, di leen seedeel ne jigéen ñi toog tey, madame Guèye jox nga ma jigéen ñu jàmbaare, jigéen ñoo xam ne ñu neex a formé lañu. Formation bu njëkk ba ñu ngi ko defoon ci 3 mois, ñoom ñu ñëw réussir ko en 5 jours. Donc kon loolu pas-pas la, Pastef la, te bëgg ngeen li ngeen def, bëgg ngeen Diourbel, bëgg ngeen seen bopp, macha Allah. Ñuy kontaan bu baax itam ci réussite bi ñu am tey ci journée bii, parce que buñ ne peccum liir bu neexee, ndey ji moo jàpp ci mbagg yi. Donc képp koo xamante ne jàppale nañu ci bis bi ba mu réussir tey, ñu ngi leen di sant bu baax, di kontaan ci yéen, macha Allah. Ñu leen présenté rek suñu ay produits, muy liggéey bi nga xamante ne tey femmes yi ñoo ko liggéey. Suñu ay produits, commencé ko ci petit modèle ba ci grand modèle, format bu ci nekk liggéey nañ ko avec qualité, liggéey nañ ko avec dynamisme, mais liggéey nañ ko avec amour, parce que lépp lu ñu bëgg rek mooy jële fii li nga xam ne mooy sachet en plastique, indi fii li nga xam ne mooy sachet en papier. Du ñu guddal kàddu yi parce que mi ngi guddi te vraiment programme bi mi des na. Ñuy sant bu baax, di kontaan encore une fois, di kontaan bu baax ci monsieur le ministre ak bépp autorité boo xamante ne teew na fi. Ñuy kontaan bu baax a baax, di leen jaajëfal. Ok, merci beaucoup.
Wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'da. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di am contentement trop ci sama jigéen ñi, di bég tamit ci Zeynab. Maa bëgg ngeen tàkkil ma ko bu baax a baax a baax. Bala ñuy commencé ci suñu waxtaan, dañuy nuyu suñu kilifa yi ñu fi fekk, di ci jiital ci Pape Koné. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu tamit docteur Souleymane Ndiaye, di nuyu tamit sama càmmiñ Ahmed Thiola, ñu ngi koy nuyu baax a baax, le futur maire de Diourbel. Di nuyu tamit, ñu ngi nuyu Cheikh Yankoba tamit, ñu ngi koy nuyu baax a baax, conseil technique bu monsieur le ministre. Di nuyu tamit Ndiaga Matar Lo. Dañ naan Olof Njaay nee na bu fecc li neexee nday jaay, nday jaay jàpp sa mbagg ma. Ku ne xam na ne jigéen amul doole, dañ koy néewal, mais moom chaque jour si li muy dox lu ne Mooy di yëkkati jigéen ñi sa kaw, rawatina ak sama waay ji kii ku ko jàpp ku ne mën la jàpp. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Mbacke, yow tamit ñu ngi lay nuyu. Waa JPS, man sax li may wax, man JPS laa bokk, man si yéen laa bokk, ndax seen fulla, seen jom ak seen fayda. Di ñëw tamit nag si Bakary Fofana. Ah, coow li moom la, raq monsieur le ministre, raq Moussa Balla Fofana, ki ñu teree yóbbu, ki ñu teree dem dara xel, Moussa Balla Fofana, ñu koy nuyu bu baax di ko ziar, suñu ministre boobu. Yàlla na ko Yàlla yëkkati sa kaw a kaw a kaw a kaw. Moom tamit ku doolee jigéen la. Bakary, li ma wax si kii rek laay wax ci moom, ba mu jàppee ba tey bawul. Bakary fu mu tool mi ngi ñuy puus di bëgg ñu nekk ci kanam rek, bëggul ñu nekk mukk ci ginnaaw. Léppam subaa jant sol lépp pour dooleel ñu la, dooleel boobu ngeen ñuy dooleel, Yàlla leen Yàlla dooleel bu baax a baax. Di nuyu tamit doyen Cissé Gueye, suñu doyen boobu nga xamante ne du sonn du tàyyi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Waaye nag duma fàtte Amina Seck, li cee ñu ma wax rek, maag Zeynab ñoo nekk si tali bi rek di dalti dalti rek, moom neewul si tali bi de, mais dafay liggéey liggéey bu am solo biir Pastef te feeñul. Kon tey lii bu amee fii day laa wala félicité, yëkkati la, damaa bëgg nga jug si kaw ñëpp xàmmee la. Amina jugoo taxaw ñëpp xàmmee la. Maag Zeynab la ñuy gis de, mais yow yaa ngi def liggéey bu am solo. Di nuyu tamit suñu tante Fat Mbodj, borom Monap, ah ñu ngi koy nuyu ak suñu càmmiñ Kalidou, ah waa Monap, ndax man tey dama fee taxaw tey si ñetti casquette. Dama fee taxaw pour Monap, taxaw fi pour femme leader monsieur le ministre, taxaw fi nag sama jàmbaar yii toog. Yéen ñii laa fi taxawal, sama kàddu si yéen ñii, yéen a tax ma jël ko, macha Allah jàmbaar yi. Waaye nag ah liñ naan du ñu fàtte nag ki taxa ki lan ki xam woon, ah ki nan la ba papa fàtte ki xam ni woon. Waaye jaaraama jokko njal madame Diop, madame Diop kenn du yow. Mënoon ngaa jël sa xam-xam bi téye ko si yow ne duma ko wone, mais madame Diop dangaa jël sa xam-xam gi nga ne man li ma Yàlla séddee dama koy séddee ak jigéen ñi. Tey Zeyna mënoon na la kaa wax nga ne ko déedéet, fay leen ma xaalis bu weex tàll, ndax gis nañ ñu ko fi def, mais danga ne déedéet, sama xam-xam bi dama koy def gratuit, doole ma fay dara. Nga am si nag ah générosité boo xamante ni foo ko natt rek paase na ko. Madame Diop nit da kay woo wala mu bàyyi dem seet 18 heures, non 16 heures ba 19 heures, madame Diop du toog. Munoon na ne ay magam Diop wala mu ñàkk kersa ñu, mais ñàkk kersewul kenn. Mu xam ne affaire bi amour la, mu def ko si ñun. Comme li mu wax rek, ñu bari dañuy jàng xam-xam ay mois ay mois, 2 jours la ñu wan. Wallaahi jàmbaar yi defal loo xamante ni danga naan ñii ay weeri weer lañ ko jàng, te fekk yow 2 jours la leen ko wan. Kon jaaraama jokko njal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal. Lii leen madame Diop jàngal rëkk, waay bu leen ko ba ci suuf, nay leen ko téye, def suñu jom, suñu fulla, suñu fay, te xam ne yeneen mi ngi ci kanam. Di jot yóbbante rek Pape Koné, ñu lay yóbbante ci monsieur le ministre. Ñun ay jigéen lañu, dañoo soxla doole. Mi ngi ci yoon bi sax de, mi ngi préparé jigéen ñi loo xamante ni macha Allah duñu wax cat duñu jàpp, mais fas lu mu gaaw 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 làbbali ko da cee baax. Nañu jàppale suñu jigéen ñi, may ñu ay formation, may ñu ay financement, loolu rek lañu soxla. Ñu ngi lay yóbbante ci moom, di leen wax ne nay leen gën a jàppoo, bokk ndey bokk baay. Zeynab jaaraama, metti woon na de, dañu doon wax ay dof ngeen, waaye dof ñu woon de, lii lañu bëggoon tey jii. Moo tax nit ki la nga nekk liñ naan booy jaay Dakar sax am ca fulla, ndax ku la romb ne la ma ñam. La ñu nekkoon du woon ñàkk fulla de, du woon ñàkk fay, du woon doyoo dal suñu famille, du woon doyoo dal suñu jëkkër. Daa amul lu ñu bëggoon, projet bi la ñu bëggoon, mais Yàlla defal nañu alhamdulilahi rabbil alamin. Te bu ñu xàddi nag de, li ci kanam dina moo dàq lépp. Jaajëf, ndax lii nga def nii Cuuna munu ko, ku soxor munu ko, ku iñaan munu ko. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag cee ñu ma dama la fàtte, macha Allah, duñu la mës a fàtte. Ñoo daan ànd ci xeeri xonk yi, ñoo daan ànd ci poussière ga, ah boobu ba léegi dara ñaaw ak suñu sœur bee Ndey Kumba. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di nuyu, di leen jaajëfal yéen jàmbaar yi, suñu jàmbaar yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Ah waaye nag formation bi dafa am ñoo xamante ni dañ ma see marqué, muy ñoo xamante waa Pataar yee, chaque jour Pataar la ñuy jóge, kenn joxu leen paas, kenn joxu leen paas nag, ñoom ñooy paasal seen bopp chaque jour di jóge Pataar di dem di ñëw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye dama fàtte waa Medinatul, guddi guddi Medinatul.
Mu jóge Dakar, bàyyi famille am, bàyyi fa borom këram, bàyyi fa sëyam, ne Jurbel fii ma juddoo, màgge fi, yaroo fi, xam-xam bii ma yor dama koy ñëw andi ko fii. Formé ñu ci 2 mois. Man formation bi damay fier di ci wax, di kontaan di ci wax, parce que dama ci jànkonte ay tolof tolof yu baree baree bari, ma jàpp rek taw bàyyi. Suñu premier mois bi ñu defee formation bi, ñu defee ko école Ngor Sène en 2021, 3 heures lañ doon quitté di dem. Soo demee 15 heures ba 18 heures yaa ngi ci kayit yi. Lii dafa innovant de trop. Saaku ciment yii moom la ñu doon jël ñun. Da ngay romb maçon yi, nga jël sa 100 francs, nga jënd saaku. Soo ñëwee fëgg ba mu set ak sa ay yére yu baax, paase ba mu tàlli, capp ci col bi, collé ba mu baax. Fi mu doon nii man lépp lu ma doon def noonu ci formation ba, regretté wu ma ko. Ba octobre 2021, suñu dernière phase formation, sama doom bu am 8 ans da cee damm, mais ba tey bàyyiwu ma. Te bu ñu doon dem, nit ñi dañuy wax ne ay xoola maire yi di defi formation, xoola maire yi dem si naaj bu tàng bi, ñii de dinañ leen nax naxati leen. Loolu nit ñi doon wax, man gisuma ci tey ay nax, parce que ba fii ma toog nii damay produire ay sac. Fu foire am ma yóbbu fa sama ay sac, ñu jaayal ma ko, indil ma sama xaalis. Kon foofu pertement amu fa. Di remercier nag bu baax a baax a baax femmes yi nga xamante ne nii dañoo def formation ci une semaine ba pare yéem ñëpp. Ñoom suñu waxee jigéeni jàmbaar, femmes yii moo tax ñuy wax jigéeni jàmbaar, parce que ci une semaine ñu réaliser ay saag ya nga xamante ne nii ñun ci 2 mois suñu xoolee saag yi dañuy wax ne ñii est-ce que amuñu ku leen di jàngal ci seen biir kër yi. Di sant nag, di gërëm bu baax madame Diop, parce que bu xolu ki ñaan nekkoon ci moom wala soxor nekk ci moom, day nee naa làqatu ci sama ruq, parce que rame papier yi dañ koy jaay, mètre bi doomu 200 francs lay jël. Su ko jëndee làqatu ci ruqam defar ko, su génnee jaay, wala mu ñëw ne jigéen ñi damay produire ay sac, dem leen ngeen jaayal ma ci marché bi, ngeen am ci tant de pourcentage. Mais defu ko, dane xam-xam bi dama koy bokk ak yéen. Man su ma waree mën a defar sac ba di ko yóbbante ci foire yi, di ma ko jaayal, may am bénéfice di ci faj sama soxla grâce à madame Diop. Di wax nag bépp autorité bu fi teew mu jàppale jigéeni jàmbaar yi, parce que ku ne xam na ne jigéen néew na doole, ay mère de famille lañu, couche dinañu war, meew dinañu war, leneen ak leneen diñu war, scolarité xale yi moo ngi ñëw dinañu war. Ak ku ne xam na ne boo njabootee bëgg-bëggu xale yi ak seeni machin chien dafa métti. Te ñun dañoo toll fa nga xamante ne nii soxlaatuñu daray góor, du ñu dépendre ci góor, dañu bëgg ñu puus ñu ñafeel suñu bopp pour ñu mën a réussir ci suñu vie. Parce que aussi nit ki dañuy wax ne koo yaakaar ku duñu boo yaakaaree nit ki mu yab la. Te ñun ñaan dépassé nañ fa ñuy yegee, parce que dañuy teel a xëy di guddee wàcc. Pour góor ñi yéen tamit aussi bu ñu réussir day nekk ndimbal ci yéen, parce que yéen bu ngeen defee ñaar ci kër ga, ñun ñu def benn, loolu avantage lay doon ci yéen. Ñu di leen ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen a yor kàddu gi di ko jàllale ba ci ministre ba, ngeen yóbbu ko fa, xamal ko ne jigéen ñii ku leen jàppale ñu dem, parce que ay jigéeni jàmbaar dëgg-dëgg lañ. Moo tax ñu jël GIE bi tuddee ko jigéeni jàmbaar jaar yéemu saak, parce que saak bi ñëpp lay yéem, ku ko xool rek dina la yéem, parce que rafet na, qualité la, te loxo lañ ko defaree. Di tuub nag, di jégalu bu baax ci kàddu yi, di leen sant, di leen gërëm bu baax.
Ndax amuñu Auchan, waaye am nañ ci ay Laros, am nañ ci yeneen ak yeneen. Ñu rapproché wu ci ñooñu ba jigéen ñi seen lii ñu liggéey du ñu ko bàyyi noonu dem, parce que ñii ñooy nekk ci naanaa yi, ñooy nekk ci slack yi, ñii ñooy nekk ci marché Ndoumbé Diop, ñii ñooy nekk fépp. Donc lii dafa war nekk benn surprise ñoom pour ñu war a mën a gis seen bopp ba mun di jàngale li leen mën a jóg jàngal. Di wax ne rek fabrique bi c'est bien, formation bi c'est bien, mais bu mu yem fii, influence bu ngeen mën a amaat encore wala boog relation bu ngeen ci mën a jàppee ba jigéen ñi lii ñu jàng duñ ko bàyyi noonu mu jàll.
Asalaamaaleykum Mbooloo mi, merci Souleymane. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di nuyu tout d'abord waa cellule Grand Diourbel Ndayane, tous les membres du bureau de la cellule, à commencer par leur coordinateur, monsieur Bakary Fofana, et Zeynab Sow bi nga xam moo yore aussi commission jigéen ñi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu frère Omar Ka bi yore organisation bi ak Ndiaga Matar. Di rafetlu encore une fois initiative bi nga xam ne nii ñoom jël nañ ko, parce que ñun dañoo nekk au niveau de la commune, ñuy diriger cellules yi fi nekk yëpp ci commune Diourbel. Donc suñ gisee ay cellules yi nga xam ne dañuy particulariser wu di def yenn initiative yi, daf ñuy neex pour que ñun tamit ñu ñëw ci teew, indi suñu appui pour jàppale leen ci loolu, parce que loolu dafa bokk ci lu nga xam ne nii li parti bi instauré, loolu ci la bokk, mooy formation wu militants yi ak militantes yi nga xam ne ni ñoo nekk ci biir PASTEF. Donc su fekkee ne cellule lu Grand Diourbel Ndayane jël nañ initiative bi def ko, mu indi réussite bi nga xam ne nii tey jii moom la ñuy féete, kon du ñu def lu muy kontaan si, di leen féliciter, di leen encourager aussi ci chemin bi ngeen jël, ñu gën see mën a continuer. Di ñaan aussi yeneen cellules yi nga xam ne ni ñoo nekk ñëpp au niveau de Diourbel ñuy roy ci initiative yi pour que ñuy mën di def yeneen activité yi nga xam ne nii moom mooy dundal parti bi. Dafay nekk njëriñ ci parti bi, njëriñ nekk njëriñ ci militants yi ak militantes yi. Kon waa Grand Diourbel, encore une fois, félicitations et merci beaucoup pour cette activité. Bu loolu wéyee, ma balaa may sori, ma nuyu monsieur Pape Koné bi nga xam ne mooy le secrétaire général du PNDL, di nuyu encore le représentant du ministre, monsieur Balla Moussa Fofana, en l'occurrence son CT di Yankhoba Keïta, di suñu frère de parti aussi. Di nuyu yeneen membre cellule yi nga xam ne yëpp ñu ngi fi teew, di nuyu Ahmed Cola bi nga xam ne mi ngi nekk ci cellule Médina aussi, di nuyu sama frère Abdoulaye Cissé Gueye bi nga xam ne nii moom moo dirigé magu Pastef bu Diourbel, di ko remercier encore une fois ci teewaayam. Di nuyu mouvement jigéen ñi ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci cellule Grand Diourbel Ndayane bi, en l'occurrence Adja Mbow ak ñoom Fatou Mbodj, ñoom ñëpp, Zeynab, maa leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Initiative bi nag rafet na, duñu ci mën a sori, waaye di ñaan pour que formation bii nga xam ne nii moom la leen madame Diop defal, ñun ñëpp dégg nañ allocution de remerciement yi ngeen ko defal madame Diop. Encore une fois, mention spéciale, ñu ngi lay gërëm di la sant ci turu section communale Pastef bu Diourbel pour sacrifice yi nga def, ñëw passé fa ay jours formé lu suñu jigéen ñi. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax di la sant. Di ñaan nag jigéen ñi yéen aussi, kenn ku nekk gox bi nga nekk ak cellule bi nga nekk, boo mënee yaatal formation bi ba ñi nga xam ne nii mënuñu woon a participer ci formation bi ñu bénéficier wu yéen tamit ci connaissance bi ngeen fi jëlee, pour que affaire bi gën a mën a tas, gën a mën a law ba ñëpp mën see jot. Yaakaar naa loolu aussi ci initiative yi ñu war a encourager ci lay bokk. Di leen ñaanal encore une fois, formation yi ngeen def fi yal na nekk njëriñ ci yéen ñëpp. Lépp lu ngeen ci séentu, yal na leen ci Yàlla defal lu raw seen jot, parce que formation aussi dafa bokk ci lu nga xam ne nii dafay renforcer capital humain wu dëkk, parce que nit ku nekk bul xeeb formation. Formation boo mën di am rek mën na la amal njëriñ ëllëg. Donc formation bi ak yeneen ñiy ñëw, ku ci mën a participer na ci participer, parce que Sénégal gii fi ko le président Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko bëgg a yóbbu, yaakaar naa bu ñu demee ba fii ci ay at ci kanam, képp ku nga xam ne ni am nga formation lu mu néew néew néew, yaakaar naa mën na la jigal, mën na la jural koom bu nga xam ne ni bu soobee Yàlla da nga si mën a teddal si sa ay njaboot. Donc bu kenn xeeb lenn, formation bu leen mën di soumettre te ngeen mën si participer, da ngeen si participer avec lépp lu ngeen mën def avec tout le sérieux, pour que connaissance bi ngeen si mën di jëlee mu mën leen a jëriñ ëllëg.
Ñu ngi remercier encore une fois tous les membres de la section communale ak yeneen membres cellules yi nga xam ne nii ñoo fi nekk, di ñaan ñu roy si lii pour que initiative yi nga xam ne nii war nañ ko mën a def ci cellule yi, kenn ku nekk gox bi nga dëkk ak spécificité bi nga yaakaar ne moom nga war a mën a def ci sa gox, ñu mën activité yooyu. Section communale bi pare nañ pour accompagner leen pour que mu nekk une réussite totale. Loolu ñu ngi ciy ñaax cellule yëpp. Bëgg nañ nag ci vacances yi, incha Allah rabbi, sous peu ñu commencer relancer activités yi pour que au niveau des grands quartiers ñu fay def ay activités yi nga xam ne nii dana mën a wane ne PASTEF encore mi ngi nekk au niveau du terrain à Diourbel. Loolu suñu initiative la te ñu ngi ciy waxtaan. Bu soobee Yàlla, xam naa d'ici quelques jours dinañ génne un plan d'activité bu nga xam ne nii moom la ñuy mener au niveau de la commune. Ñu ciy invité ñëpp nag, ñi nga xam ne nii c'est des membres et c'est des sympathisants yi nga xam ne ñii ñoo nekk PASTEF. Kenn ku nekk ñu ngi la ciy invité pour que nga ñëw participer au maximum ci activité yooyu. Du ma guddal nag parce que dañoo am réunion bu nga xam ne nii moom la ñu war a defi léegi. Kon maa ngi leen di gërëm encore une fois, di leen ñaanal comme ni ma ko waxee woon, yal na Yàlla def formation bi nekk li gën ci yéen et que lépp lu ngeen xam ne nii yóotu ngeen ci rek, yal na leen Yàlla defal lu raw seen jort. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di remercier, di féliciter encore une fois la section, la cellule de Grand Diourbel Ndayane dirigée par monsieur Bakary Fofana. Merci beaucoup.
Si yéen ñu ngi koy jox loxo di ko indi nuyoo le ministre Moussa Balla Fofana, ministre bi nga xamante ni daf ne ma bu sañoon tey moom ak yéen yéenay bokk jotaay bi, waaye dafa waaj pour ñëw fi, ñu woo ko mu war a dem Mbàkke Kajoor ci màggal ga fa am, mu seeti doomu ndeyam Cheikh Thioro Mbàkke, te xam ngeen ne yéen jéggal ngeen ko ko ndax moom fii la bokk. Élément bu njëkk bi ma waroon wax ci discours bi, docteur Souleymane mi nga xam ne moom mooy sama mag, mi nga xam ne mooy magu ministre Moussa Balla Fofana, mi nga xam ne moom mooy suñu kilifa ci politique fii ci Diourbel ba en étant le coordonnateur communal, yóbbaale nañu. Moo tax nuyoo yi ma waroon a nuyoo nit ñi, ku nekk ma cité sa tur, moom daf ma yóbbaaleel nuyoo yooyu. Boo àndeek sa kilifa su jotaay bu nuyoo ba tudd ñooñu seeni tur, waroo cee dellusiwaat. Donc ñi ma nuyuwul ñëpp, nuyoo yi jël naa ko dëxëñ ko ci nuyoo yi, jox ko docteur Souleymane pour mu jébbal ko ku nekk képp ku mu ko war a jéggal. Bu loolu weesoo, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee ci nguuru Sénégal dafa tëggaat doxalinu Sénégal. Li ngeen di def nii dafa bokk ci li ñuy wax axe 3 bi mu naan capital humain de qualité, maanaam ay nit ñoo xam ne dinañ amal njëriñ askan wi. Ñu ne waaw, léegi nit naka lay def ba mën a amal njëriñ askanam? Ñu ne ngir nga amal njëriñ sa askan, faw ñu tàggat la. Nit ñi nag tàggat dañ ci daan dégg surtout tàggat yaram, waaye xel dañ koy tàggat, ay cër dañu leen di tàggat. Te yéen tàggat bi gën a am solo moom ngeen def mooy tàggat seenum xel ba mu màcc jëm ci mbir moo xam ne bu ngeen ko defee aw askan dinañ ko mën a jëfandikoo. Te loolu dafa am solo. Bu njëkkaan buñ daan former soxna yi, luñ daan wax ay teinture, xeebuma ko de, ay savonnerie, javelisation, yooyu lañ daan wax. Waaye dem nañ ba nga xamante ni léegi yii nii nga xam ne dafay lutter contre l'environnement dafa am solo te nit ñu bëri dañ koo jël. Man de kuréel bi nga xam ne moom laay jiite muy programme national de développement local, ñu wàll samay mbagg moo war a jàppale communes yi nekk Sénégal yëpp ak département yi nekk Sénégal yëpp ngir ñu développer lii de. Man gis naa ci sama bopp. Gis naa ci sama bopp ndaxte dafa am benn fonds boo xam ne dañ ko am, mu tudd fonds vert climat. Fonds boobu dafay éviter wala dafay tere lépp luy wàllu mbuus. Ba daf daan wax naan dañoo war a jël kayit yi. Moo tax lii dama jàpp ne, te sax sama mag ju baax ji wax na ko, waruñu ko yemale ci cellule Grand Diourbel bi nga xam ne tey ñoom ñi ngi def liggéey bu am solo. Li ñu war a def mooy fexe nuñ ko dupliquer pour cellule yu nekk Njaareem yëpp, nuñ ko dupliquer pour Njaareem yëpp. Te loolu noonu jàpp naa ne bu ko formateur bi bëggee, comme cellule Grand Diourbel Ndayane Def nañ ko ba pare, war nañ mën a ubbi ñu def une seconde séance de formation pour gën ko ubbi, pour plus de femmes mën ci mën a bénéficier wu, ndaxte beaucoup de femmes dañuy demander un financement. Par contre, pour nga am financement, faw nga am xam-xam bi. Tey dañuy gis ñu ne DER dafay financer, dañuy gis ay structures yu bëri ñu ne dañuy financer. Da ngeen di gis le ministre Moussa Balla Fofana mi ngi pousse jigéen ñi à ce que ñu créer, organiser wu par des groupements yoo xam ne luñ gën a bari rek ñu gën a mën a am financement. Ba tax sax moom dem na ba waxtaanoon nag ak xaritam di ministre Aliou Dione, ki nga xam ne mooy ministre de la microfinance, ba kooku sax dig na ko ne ko dinaa la jàppale ngir sa jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk Njaareem ngir ñu am financement. Te loolu tey dox na ci ay jéego yoo xam ne jigéen ñi bu ñu takkoo def benn say, am benn formation, am capacité intellectuelle bi, mën a def loo xam ne kenn du ko naatable, day tax financement boobu day yomb. Yéen nag, yéen li ci neex mooy yéen a ngi ci yoon bi, te bawal bawal lii rek lañ ñu mës a xamee. Dañ ñu mës a xamee li nga xam ne nit ñi dañ koy feneetal, ñun ñu defar ko ba mu egg foo xam ne nit dina ko gis bi bëgg ko. Bawal bawal bi moo daan dem fi ñu daan wax mbalitu tubaab, for fa ay butéel wala for fa ay mbir, defar ko ba nga xam ne joxaat ko ñi nga xam ne sax amaana ñoo ko sànni woon. Donc ingéniosité bi, man nag damaa dute biñ ne ma ay loxo ñoo ko defar. Man biñ ma ko waxee damaa nekk di ko ubbi di ko ubbiwaat, waaye sama rakk bi ne ma moom de fekkee ne fuñ ko daan defaree, bu duloon moom amaana ma defe ne da ngeen koo commandé ñëw di ñu dóor. Waaye sant naa leen bu baax, parce que c'est important quand on nous dit que loxo moo koy defar, parce que bu fekkee loxo moo ko defar, maanaam loxo yooyu ko defar ay loxo yu am barke lañ maanaam. Waaye nag loxo buy mooñ bi jël dugub sox ko mu nekk kii, mu mooñ ko def ko araw, def ko cere, ba def ko mu nekk araw, mu nekk cere, loxo boobu lu mu mën lu mu deful rek maanaam borom a ci sawarul. Donc suñu loxo yi lañu suñ borom bindee. Donc muy lu ama am solo. Du ma daaneel nag te gërëmuma bu baax ñaari parrain yi nga xam ne ministre si boppam dafa ne ma su ma ñëwee ma gërëmal leen, sant leen, ndaxte xam nga li neex ci parrain, parrain Pastef daf ko changé. Bu njëkkoon buñ daan def parrain, naam parrain yi ay borom daraja lañ, seen daraja dindiwuma ci dara, naam parrain yi ñu Yàlla teral la, dindiwuma ko ci dara. Waaye dañ doon def parrain ñi nga xam ne dañ daan bëgg ñu gis leen, wala ñi nga xam ne dañ daan am fu ñu féete, ba bu ñu la defee parrain dañuy xaar poche bi daal di ñëw. Donc yéen xalaat bi ngeen am ba def parrain Soxna Zeynab mii, ba def parrain Bakary Dramane Fofana mii, loolu lu tax mu am solo mooy c'est des modèles au sein de Pastef. Le docteur Souleymane l'a tantôt rappelé, Bakary au sein de Pastef Diourbel ñëpp xam nañ liggéey bu am solo bu mu fi def. Zeynab au sein des femmes au niveau de Mojib ñëpp xam nañ liggéey bu am solo bu mu fi def. Donc yéen montré ngeen la voie. Damay tëjal pour wax leen ne leen ñun de ci wàll wi nga xam ne yore nañ ko, pare nañu pour ànd ak yéen, pour jàppale leen, pour que ñu dupliquer formation bi, pour que ñu fexe ba jigéen bu am formation bi, bu fekkee ne amoo capacité, ñu fexe ba nañ la capacité pour que li nga xam ne le ministre Moussa Balla Fofana mu ngi koy bëgg a indi Njaareem, jàppale jigéen ñi ba yow doo ci rëcc. Ñu sant ñëpp di leen di gërëm, jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di tàmbali samay kàddu di jaajëfal ñi nga xam ne tey depuis 15 heures ñuy toog du ñu xaar ndax solo si journée bi nga xam ne am na ko. Kon damay di jaajëfal suñu yaay, suñu grande sœur ak ñëpp ñi nga xam ne teew nañu. Damay tàmbali suma kàddu di remercier ñi nga xam ne tey dugal nañ seen loxo ba Yàlla def ñu mën a motal journée bii. Ci loolu dinaa ci cité ki nga xam ne mooy le coordonnateur communal, docteur Souleymane Ndiaye, di aussi remercier le secrétaire exécutif du PNDL, monsieur Pape Koné, di aussi remercier suñu femme entreprenante boobu xam naa ne ñëwul, mooy soxna Mame Diarra Ndour, di remercier aussi ki nga xam ne mooy doyen Assane Faye ànd suqali Ngathie bi. Foofu nag di ngeen ma permettre ma taxaw fa tuuti, parce que dafa nekk koo xam ne jàpp naa ne ci biir Pastef la bokk, parce que bañ doon ànd di liggéey mu yore benn mouvement gis boppam ci Pastef boobu du tey, loolu jël benn Pastef la. Ñuy dox di dox di dox ba Yàlla def Coalition am mu ñëw ak mouvement am, mu nekk Ànd Suqali Napp gi. Damay leen di ñaan ngeen tàccul ma ko. Xam naa ne voilà, mu nekk nag koo xam ne au delà patriotisme am, mais dafa doon nga xam ne day investir, dafa nekk ci entrepreneuriat. Jàpp naa ne loolu lu am solo te ci la ñu nekk nii. Dama bëgg a revenir nag sur la cellule Pastef Grand Diourbel Ndayane. Effectivement, comme ni ko docteur Thié waxee, mooy première cellule bi nga xam ne taxawal nañ ko fii ci commune Diourbel. Mais dafa am benn bàkk bu ñu ko doon wax, benn titre bu mu amoon, te jàpp naa ne am na ko ba léegi, moo nekk la cellule la plus dynamique en termes d'initiative. Dafa dem ba ñëpp d'accord ne cellule bii kat mën nañ ne moo jël pay ci cellule yi ci acte yu muy posé, ci activité yu muy organisé. Donc loolu demoon na ba jox ko titre boobu, te jàpp naa ne ñu ngi ci dynamique boobu. Donc loolu dafa nekk lu am solo. Di ko nuyu au passage docteur Thiendiouma, di nuyu aussi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi àndoon ak ñoom sur le terrain di liggéey, ñu nekk des hommes de l'ombre wala des femmes de l'ombre, ku mel ni Soxna Zeynab, Soxna Amina, vraiment jàmbaar la ci parrainage yeeg activité politique yëpp. Mu doon ñoo xam ne fësuñu noonu, mais ñu ngi abattre benn travail bu colossal à l'ombre. Dafay am solo jamono occasion yu mel nii ñu daal di leen di tudd, kon nekk na lu am solo. Damay revenir nag ci activité bi nga xam ne amal nañ ko, mu nekk en prélude. Comme ni ñu ko waxee, am na ay activités bëri yoo xam ne ñu ngi leen di préparer, di leen togg. Donc lii moom mën naa ne genre lancement la rek, film bi mi ngi ñëw. Activité bi nag dafa nekk activité bu am solo à plusieurs niveaux, parce que non seulement c'est une activité génératrice de revenus, mooy activité la boo xam ne mën na créer entrepreneuriat, mën na créer entreprise, mën na permettre suñu yaay yi ak suñu grande sœurs yi ñu dem ba am ci ay petites et moyennes entreprises yoo xam ne dinañ ci mën di am li nga xam ne mooy comme di ci recruter ay nit. Mais dafa am beneen fonction, mooy lan? Xam ngeen ne utilisation li nga xam ne mooy sac en plastique problématique la fii ci Sénégal, problème écologique la waaye problème environnemental. Te lii dafa nekk benn alternative. Ki nga xam ne mooy monsieur Pape Koné tudd na ko, dafa nekk benn alternative boo xam ne mën nañu permettre ñu abandonner li nga xam ne mooy l'utilisation des sacs en plastique. Kon vraiment initiative bu am solo la. Di jaajëfal madame Diop, vraiment dama koy remercier sur sa ci disponibilité ak vraiment sa générosité, parce que c'est pas évident mu bàyyi temps ñëw ànd ak ñun collaborer ak la cellule Pastef Grand Diourbel Ndayane ba ñu mën a amal li nga xam ne mooy activité bi. Kon daanaka du ma guddal li nga xam ne mooy kàddu yi. Damay remercier encore une fois la cellule Pastef Grand Diourbel Ndayane d'avoir songé à ma modeste personne, parce que dafa nekk lu am solo. Mënoon nañoo xalaat keneen, mais dañoo gis ne mérité naa ko, ñu jël parrain bi jox ma ko. Donc dama leen ciy remercier, di remercier ñëpp ñi nga xam ne taxaw nañ ci activité bi. Moo xam Matar Lo, vraiment sonn na ci, Soxna Amina, Oumar Ka chargé organisation, di remercier ñëpp. Donc voilà, Mohamed Thiola, vraiment wax dafa xaw a jafe, wax dafa xaw a jafe te bëgguñu fàtte kenn. Ñu ngi remercier aussi Dramane Sidibé avec sa présence, nga xam ne moo fi tegal leen coordination départementale. Ñu gis ne toutes les entités, moo xam Magui Pastef doyen Cissé Gueye, moo xam la JPS avec la présence de Mortala, moo xam Mojib avec la présence, voilà, madame Mbodj mi ngi noonu. Donc vraiment di nuyu aussi suñu vice coordonnateur, maa ngi koy seen ci gannaaw pour grâce. Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, wax yombul te ñu ngi noonu. Merci beaucoup, je vous remercie.
Bis bi nag mu nekk bis bu am solo, ndax toujours dafay dugg ci li nga xamante ni ñu ngi woon ci ñun ñii sax ce matin, nekkoon ci formation lii di wane ne Pastef dafa andi jëfin gu bees ci langue politique bi. Ndax fii ñu toog gisuñu fi ay ndënd, gisuñu fi ay sabar, waaye ay jigéen yi nga xamante ni la tàggat nañ leen ci ñu mën dara. Te ci loolu ñu leen tàggat, non seulement dafa baax ci environnement bi, ndax sachet yi biodégradable la ñuy wax, kon donc ñu utiliser ko à la place plastique yi. Kon loolu yéen a ngi participer Ngir aar seen environnement. Kon ñi jël initiative bi tàggat suñu jigéen yi, mooy Linguère Pastef yi, ci loolu dañ leen di féliciter, di leen remercier bu baax a baax a baax ci initiative bi. Di wax ni li nga xamante ni le président Ousmane Sonko woote na ko, muy politique autrement, tey taxawal ngeen ko, jëmbal ngeen ko. Gàcce ngaalama Pastef Diourbel, ndax ci seen njàmbarte, ci seen bëgg seen bopp, waaye tamit ci gëm le don de soi pour la patrie. Ndax ku xam politique gu Njaareem xam ne politique bu metti la, ndax ku ko fi mosoon def ku ne rek boo yorul xaalis doo ci génn. Waaye Yàlla suturaal nañu ñu ànd kook ay jigéen yu jàmbaare, waaye ànd kook ay góor yu taxaw yoo xam ne gëm nañ seen bopp, gëm projet bi, ba tey ñu agsi fii nii. Waaye ba ci accès taxawu leen di laaj dara, waaye da ngeen a taxaw jëm ci former les militants pour ñu mën dara, parce que ku mën dara moo yomb a jàppale. Maye yomb di maye maye di laaj, bu yàggee sax da ngay am kersa. Waaye bu ñu la jàppalee bëgg a mën dara, su boobaa financement yi nga xamante ni gouvernement bi mu ngi koy teg à travers DER, ay FONGIP, su boobaa di ngeen ci mën a bénéficier wu, te bu ngeen ci bénéficier wu dina leen ëppal njëriñ. Kon lii li ñuy rafetlu, di ñaan Yàlla lii ñu jot a def, ñi nga xamante ni Yàlla may na leen pexe yi ñu nekk ca kaw, dañu taxaw jigéen ñi ci loolu ba fexe ñu jot les financements qu'il faut. Bu ko defee lii ñu mën ko matérialiser, mën ci gis seen bopp. Kon loolu ñu ngi ci xaar autorités yi nga xamante ni monsieur Koné et monsieur le ministre et tant d'autres, les délégués généraux, monsieur les députés Aliou Sène, Koumba Ndiaye également, ñu fexe ba li nga xamante ni tey jii ñeneen ñi ñu ngi koy xëccal seen gox yi, ñu xëccal ko tamit suñu Linguère yi, ndax mérité nañ ko nag. Kon nag ñu ngi woon ñëpp di wax ni vraiment lii rafetlu nañ ko, kontaan nañ également ci invitation. Waroon nañoo ñëw depuis le début, waaye dañu nekkoon ci beneen atelier de formation, moo waral léegi lañ pare rek, mais ñu ne muy mënuñu fee ñàkk bañ a ñëw, ndax yëg nañ leen, kontaan nañ ci yéen, waaye gërëm nañ leen bu baax a baax. Je vous remercie.
Li lan la? Xanaa nekkul leen waa Pastef tàccu leen la yaayam séeréer la yaayam ay Basiru reefu jàmbaar fay biram penda waagaan may sanga joomaay ngar yo ndam to njodey ne kame gay ano xano lay ga amo ɓino seereer na pare fa Basiru Diomaye Faye refo maade. Salaamaaleykum. Dama ni lu waay di diwoo da koy xeeñ. Man artiste laa, Pastef laa bëgg, si laay dund, moom laa doon. Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi moom. Kàggu maa ngi lay ziar sama waa ji. Ci seen bi laa yëgee Bawol kom yéen ñëpp dee leen ko jàpp. Man patriote bu mag bi, kii day gor. Waxtaan ak moom, dox ko, wax ko ba lii am. Tàccu leen ma Zeynab sama waa ji. Dama ne sëgg naa ci yow léegi, amoon naa ngànt, waaye koo xamul nan lay def nan ko defa tax. Man ku ma jógloo da koy jar. Yow dangaa jara jógloo nit, te yaa may jógloo ba fu ne. Damay politique, damay campagne ba mu neex. Ku bañ Sonko bu ma may fukki dërëm, yow lekkoo bàyyi ma, naanoo bàyyi ma, mbubb mu rafet moo gis jëndal nga ma ko, di ma may xaalis bu bari nag. Man namu ma dara ndax yow ku am sa alal téye ko. Man Zeynab rek laa bëgg, Sonko laa bëgg, tubaarkàlla. Ah, nee na ma woy ma baatare nag. Li tax ñu jàpp laa ci yow la, ci yow la Zeynab. Li tax ñu fonk laa ci yow la, ci yow la Zeynab. Ngor gi nekk ci yow moo nekk ci ñun. Ousmane mi la fonk Zeynab, ci yow la, ci yow la. Li tax ñu bëgg laa ci yow la, ci yow la. Tubaarkàlla, damay bañ a yóbbu temps bi. Li tax ñu fonk laa ci yow la Zeynab. Li tax ñu jàpp laa ci yow la Ousmane Sonko. Li tax ñu bëgg ko ci moom la, ci moom la Ousmane. Li tax ñu fonk ko ci moom la, ci moom la Sonko. Ngor gi nekk ci moom mu nekk ci ñun. Diomaye moo tax ñu fonk ko ba jàpp leen. Patriote yi, li tax ñu jàpp leen ci yéen la, ci yéen la.
Waay bilaay, ñi ànd ak Sonko ñoom dañuy bége. Sonko du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Sonko ci développement ci la nu woo. Waa Njaareem ci la nu leen fekk. Waaw waaw, man mii de baara man ci laa leen fekk. Ahmed Cola sama futur maire bi ci la leen fekk. Zeyna, Zeyna ci laa la fekk. Man Bëgg naa ku bëgg Ousmane Sonko. Ousmane neexu leenam, Ousmane Sonko neexu leenam. Jigéenu Sénégal, man kontaan naa ci yéen. Jigéenu Njaareem, man kontaan naa ci yéen. Développement la nu woote, ci laa leen fekk. Bilaay, man di bëgg naa leen, ci laa leen fekk. Yal na leen Yàlla jàppale. Waaw waaw, xoolal saagi ni mu rafetee, ñu ko doon jiggaani, waaw, di dem fu ne. Bilaay, fii naan koy defare. Njaareem, Njaareem ca kanam. Nee leen Jurbel, Jurbel ca kanam. Nee leen Njaareem, Njaareem ca kanam. Bilaay, Ousmane Sonko, waaw waaw, ca kanam. Nee leen Sonko, waaw waaw, ca kanam. Ndeysaan, lii nag mënta ñàkk.
Fii nekk ci ñaari casquette. D'abord en tant que responsable des femmes bu cellule Pastef Grand Diourbel Ndaya, mais également en tant que marraine de cette activité là, parce que activité bi ñu ñoo am initiative def ko ci ndimbalu madame Diop. Moo ma woo, mu ne ma dama bëgg a former say jigéen gratuitement. Donc maa ngi fi nekk ci ñaari casquette: casquette représentant des femmes, représentante des femmes, mais également initiatrice de cette activité, mais également marraine. Ma ko si gërëm nag, di ko sant, ndax mënoon a choisir keneen comme marraine, mais daf ne marraine bi ak parrain bi du génn cellule Pastef. Ñu wax ne Zeynab laay def marraine, def docteur nu mu tuddati Bakary parrain. Ñu leen di sant nag, di leen gërëm yéen ñëpp, surtout yéen jigéen ñi nga xamante ne bañ leen woowee ci formation da ngeen jóg bàyyi seen temps. Sànq Adja mu ngi évoqué les femmes de Patar. Du début à la fin elles étaient là, kenn joxu leen paas. Te ku ne xam na fii formation yi ni ñu doon demee, da ngay ñëw ñu formé la, jox la paas ba pare fay la. Mais jigéen ñi nekk fii yëpp, près de 100 femmes venues de tous les quartiers de Diourbel, et je peux même dire des communes, parce que am ñoo xamante ne commune Toki Gare lañ jóge, am na ñoo xamante ne ñu ngi jóge Patar. Ñooñu ñëpp seen propre moyen lañ doon ñëwee, ñu former leen gratuitement. Donc loolu day wane engagement jigéen ñi, mais aussi seen volonté ci xeex ñàkk ak ndóol. Te ku ne xam na ne jigéen mooy base de développement. Kon jigéen ñi ku leen jàppale, ku bëgg développement dëkk, da nga leen di jàppale. Problème bi nag am mooy jigéen ñi dañ leen tàmm di leen former, di leen bàyyi. Ñu bëgg nag ñun au sein de Pastef loolu nekk loo xamante ne day nekk suñu gannaaw. Bëgg nañ jigéen bu ñu former, ñu jàppale ko mu monter entreprise am. Te loolu ñu mënuñu ko lu dul ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk ci kaw, yore mbirum développement, yore mbirum financement, ñu yombalal ko jigéen ñi. Ndax fii mbébétu jigéen ñi mooy dañuy former, mais on ne parvient pas à avoir accès au crédit, au financement. DER mu ngi fi, mais jigéen ñi su bëri dañu naan jotuñu financement DER. Donc ñu bëgg benn plaidoirie bu ñu def pour jigéen ñi mooy ngeen jàppale leen ñoom accès au financement. Ndax ku nekk xam na ne Njaaréem benn activité moo fi am, muy marché. Jigéen ñëpp ci marché bi la ñuy dem, ndax Njaaréem amul géej. Bu amul géej mu xaw a tane. Si sens boobu la ñu xalaat ne nañ diversifier activité yi, mooy ñu defal leen formation. Bii nag formation bi jiitu la benn, bii mooy première, mais madame Diop compte former des milliers de femmes à Diourbel, parce que waaw, objectif am mooy on a déjà formé près de 100 femmes, mais objectif am mooy former des milliers et des milliers, mais former leen aussi si ay activités yu variées. Ñii former nañ leen si sac à papier, la prochaine fois dinañ leen former si defar épice, la prochaine fois dinañ former si transformation, maanaam chaîne de valeur. Au lieu que nga béy rek dem jaay, ñu jàngal la ne yow boo produire kaani salade bi, nan nga koy transformer ba mun ko jaay am ci leneen. Comme waa Maroc ni ñuy defaree di ñëw fii di ñu jaay suñuy épices, ñun ñu former leen si loolu. Te madame Diop, elle a la capacité de faire ça, macha Allah. Ah, am na générosité bi, am na générosité bi, macha Allah, am na xam-xam bi. Moo tax vraiment nit la ko te ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax nit ku généreuse rek mooy am xam-xamam ñëw di ko maye vraiment. Te mu ànd see xol bu rafet, day ñëw ne ma: "Zeynab, won ma say jigéen ma formel leen." Xam nga loolu neex na. Kon ñun amuñu fayam. Te yéen gis ngeen ni mu taxawoo si formation bi, ji groupe jigéen bu nekk dana fa taxaw presque 16 heures à 19 heures, day taxaw di woon jigéen ñi ñu defee fii. Kon kii amuñu fayam. Li ñu koy ñaanal rek mooy autorité yi jàppale ko mu am accès au financement, ndax Liñ bëgg a def Njaareem ñu mun ko réaliser ñun ñëpp, ndax suñu ngañaay la ñun waa Pastef, ndax moom bi mu ñëwee demul si ñeneen, si ñun waa Pastef la ñu proposé ñu ko. Kon ñun autorité yi nga xam te ñoo nekk si kaw, monsieur Pape Koné, ñoom nga xam te yaa yore développement local, ñu ngi lay ñaan boo demee nga jéem ko jàppale mu am accès au financement pour que jigéen ñi muy formé, jigéen bu mu formé rek mu monter entreprise am. Loolu bu ko defee xeex chômage day yomb à Diourbel. Te formation bi mu bëgg a def yemul si jigéen ñi kese, mais elle compte aussi former les jeunes. Am na yeneen formation te da koy proposer jeunes yi. Donc pour bañ a guddal, ñu ngi remercier ñëpp ñu fi nekk ak ni ma ko waxee woon sànq rek, remercier suñu càmmeñ Matar Lo. Il est au début et à la fin de tout. Maa ngi leen ñaan ngeen mayal ma ko loxo. Matar Lo ku taxaw la, ku am engagement la. Di remercier suñu coordonnateur Serigne Bakary, di remercier également autorité yëpp, docteur Souleymane, ñu bàyyi ay itteem yëpp ñëw toog, ñoom Pape Koné, Ahmed Dramane Sidibé, Kulim Diouf, le doyen Assane Faye ak papa yi la formatrice. Il est venu vraiment à la cérémonie te mag la. Ñu ngi remercier ñëpp ñu fi teew, le vice coordonnateur Khadim Dieng, waa GPS Bàcc Ndiaye nee na ma du fi nekk mais dina envoyer une délégation. Gis nañ délégation. Te li gën a neex ci formation bi mooy bu ngeen xoolee presque waa Pastef yëpp a fi daje, maanaam waa département, waa commune, waa Mojib, Monap, Monep, ñëpp a fi teew. Loolu di loo xamante ni ñun jigéen ñi dafa nekkoon ci suñu combat, dafa bokk suñu combat Pastef Diourbel nekk benn. Lii benn point la, ñu ngi ñëwaat ci yeneen point yoo xamante ni dinañ dem ba Pastef Diourbel mel ni mburoog suukar. Loolu ci suñu objectif la bokk. Donc ñu ñaan Yàlla vraiment mbébét yi ñu am yëpp ñu sotti ba Diourbel ñu teg ko suñu loxo, mairie bi di ñëw ñu gañe ko, teg ko ci suñu coordonnateur communal docteur Souleymane. Kii bi ñu jël ko mu tuddati kii conseil départemental bi teg ko ci waa Pastef. Loolu daal la ñuy ñaan. Kon nag ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen remercier yéen ñëpp.
Salaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Nuyoo bi nag dama ciy jiital jigéenu Pastef yi ma gis ni ñu toog sama kanam, parce que man yàgg naa di wax ni man jigéen ñi laa faral, jigéen ñi laa am ba samay activité jigéen ñi ñoo ci ëpp. Ñi may àndal ak ni leen toog ci ginnaaw, waaye yéen ñëpp jigéen ñi Pastef ngeen. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di wax nag ne formation bi ngeen def, Pape Koné wax na ko léegi, su ma bëggee di lim di nuyoo day yàgg, mais man su ma ñëwul woon fekke damay wax machine moo ko liggéey. Kon ba tax ne dinaa leen permettre ne ngeen permettre ma bokk yéen sax ne safar yi nga xamante ni ñu may wax di ma ko yëgal, lépp lu ma for a joxe ci papier yi laa koy jëndee yóbbu ko fa. Kon du ma jox kenn xaalis, waaye dinaa fexe ba li waa Pastef, jigéenu Pastef yi def, ma nekk ki njëkk a jënd somme nu mu toll, man dinaa ci jënd ñëw joxe ko ci safar yi. Ñu xam ne développement la ñu woote, te li ngeen nekk développement la, te lii yeeyaat na nag seen yëpp war nañu jugaat liggéey. Seen ndaayaan bi ñu def nii, lii la waa Dakar di def. Bekki démb Kër Massar maa ngi dafa bàyyi formation bu nekk nii jigéenu Pastef yi. Di ba jigéenu Pastef bi lii lañ doon xaar ci Pastef. Dañoo xeex bay bëgg a dee. Maa ngi koy wax léegi, dama naan Ibrahima Pastef yi, Amina, Adja Mbow, Zeyna, maa leen daan tuddee, maa leen daan yëpp sama oto bu Ousmane Sonko waroon a jaar fii. Boobu ñu ngi ci parti bi nga xamante ni mu métti lool, ñu yegg seegul pouvoir. Ma leen doon tuddee jigéenu kii ibaadu Pastef yi. Kon tey jii bu ñu ñëwee ba yegg si fii, jigéenu Pastef yi mën a def ay formation, ñu defal leen ay formation pour ñu mën koo jariñe, ndax àdduna bi foo dem boo amul formation doo dem. Kon nag vraiment ñu ngi sant ki ko madame ki ko initié mooy soxna si, vraiment def ko gratuite, mais du gratuite. Jàppal nga ne li nga def noonu li ci kanam mi ngi ñëw raw ci ba di nga gis payoor bu mag a mag, ndax payoor Yàlla moo ëpp lépp. Kon jërëjëf. Beneen bi nag damay wax ne saa suñu dajee programme dañuy wax lu bari bari ne ñun dama gis sànq suñu mbokku géwél bi, man ci géwél yi laa bokk, ma gis mu yor micro bi wax lu ne ñoom dañoo gëmul lu ñu woon Ousmane Sonko, topp parti bi xeexal ko. Kon fu ñu ñëw rek war nañ leen a jox micro bi wax ba doy, ndax ñoom amuñu lu dul Pastef. Tey nag xool dafa sedd, su ma nee xool dafa sedd mooy Pastef moo dajaloo bu Diourbel.
Famille bi la. Man bu Pastef dajaloo rek sama xol sedd na, parce que lu may liggéey Pastef moo tax, lu may góorgóorlu premier ministre Ousmane Sonko moo tax. Gannaaw bu ñu amee président bu sell bu baax muy Bassirou Diomaye Faye, mais mu boole ñoom premier ministre nga xam ne bu mu génnee bërki démb yëngal si nga xam ne région yi dina yëngu, ndax bu mu génnee rek nga xam ne dina yënguwaat te dina gën a yëngu, léppay ñëw bu soobee Yàlla. Waa JPS bu Diourbel amuñu seen fay, gis nañ ni fu ngeen fu Pastef fu ñu wootee yéen a fay jiitu ak taaru ak rafet, ku kenn yebatul Pastef ci ay xale. Vraiment waa JP ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, di leen remercier. Adja Mbow, amuñu sa fay vraiment ñi ngi.
Def mooy nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci taabal bi, muy autorité yi. Dinaa leen encore rang si jiitu. Maa leen nuyu ci ne monsieur Bakary Dramane Fofana, le parrain, monsieur le secrétaire général Bakary Dramane Sidibé, monsieur le secrétaire général de Pastef département, di nuyu le secrétaire exécutif du programme national pour le développement local, le PNDL, di nuyu borom baax docteur Souleymane Ndiaye, nekk coordonnateur communal de Pastef, di nuyu sama xarit, sama doomu CT Yankhoba Keïta, di nuyu képp koo xamante ne jiite nga structure bokk ci Pastef, moo xam MONAP la, moo xam MONEP la, moo xam MONEP ak ñëpp, moo xam MOJIP la. Mais ñenn moom dama leen defal mention particulière parce que ci ñoom laa bokk, muy waa JPS, jeunesse patriotique du Sénégal bu Diourbel ak jeunesse patriotique du Sénégal te maître Ngagne Demba Touré jiite ko. Bu ngeen gisee organisation bi tey mu mën a nosee, mën a baax ci wàllu protocole ak lu bari, ñoo ko taxawu. Man nag sama xarit yi dama leen a amee njukkal parce que kenn ku nekk ci ñoom mënoon naa def discours de clôture, mu nekk nag honneur bu mag buñ ma defal, ndax koo jël ci ñun biir Pastef Grand Diourbel Ndayane, à lui seul leader la, à lui seul il peut diriger Pastef commune, à lui seul il peut diriger Pastef département, à lui seul ku ko jox mouvement national mu géré ko. Boo am ay cadre, am ñoo xam ne mën nañ nekk ay ministre, ma mën cee tudd ku mel ni Baye Fall, mën cee tudd Bakary Dramane Fofana, mën cee tudd Fatou Fall, mën cee tudd docteur Thierry Diop, bari nañ, mënuma leen a jeexal. Kon li may njëkkee mooy rendre hommage képp koo xam ne militant Pastef nga. D'abord képp ku bokk Pastef, maa ngi lay rendre hommage, parce que ñun Pastef lu ñu xamee mooy le don de soi pour la patrie, mu nekk suñu devise. Ñu xam ko ñun ñëpp, lépp lu ñuy demee moo nekk volonté mais sacerdoce. Ñu xam ni ñun ñi bokk Pastef suñu intérêt personnel waruñu ko jiital, te nag loolu lañ xamoon ca Pastef. Bu Ousmane Sonko di wax ne Pastef dafa am identité, lu mel noonu moo tax muy wax. Toujours ñuy fexe ñuy jiital l'intérêt général, toujours ñuy fexe ñuy am benn xalaat boo xam ne c'est pluriel, toujours ñuy bañ a nekk ñoo xam ne ñu égoïste lañ. Ni buñ ko doxee continuer ko, sénégalais yi nga xam ne ñoo ñu jox Sénégal ñoom du ñu jël. Leneen li mooy di leen wax ngeen jàpp te bàyyi yoon bi fii la, ndax waxuma ko, Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax: yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Suñu borom mu ni ñi nga xam ni si yéen dañoo gëm, mais ma jox leen xam-xam ak ñi ma jox xam-xam, loolu la wax: yarfa'illahu allazina amanu minkum, ñi nga xam ne dañoo gëm am pas-pas gëm ko, dinaa leen yëkkati ba ñëpp xam ni yëkkati naa leen. Boole ci nag ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, parce que al ulama nag warasatul anbiya. Looloo tax les experts ak borom xam-xam yi nekk ñoo xamante ne ñu ñu weg la, ñu nekk ñu ñu naw, ñekk ñu ñu respecté. Mais nag ki nga xamante ne dara mënuñu koo gënal suñu bët mooy le militant, mooy ki nga xam ne dafa am pas-pas, dogu, am gëm-gëm, taxaw ci projet bi. Ndax tey bu ñu xamee projet Pastef, muy ci Njaaréem, muy ci Dakar, muy ci Dalifort, muy fu bari, ñi ko taxawal ay ndaw, ñi ko taxawal ay nit am gëm-gëm, am pas-pas, am détermination, am abnégation, parce que ñi jàkkaarloo loon lan lañ yoroon? Xaalis, alal. Lan la ñu doon xuppee? Prison. Lu ñu doon xuppee?
Kan parce que ñu bari dañu faatu, ñenn ñi génn exilé, ñii dem Gambie, ñii dem Casamance, ñii bàyyi seen liggéey, ñu bari lañ. Président Ousmane Sonko nag loolu fàttewu ko. Waxatuma nag Diomaye, parce que ñun luñ daj rek ñoom daj nañ lu ko raw ñoom. Kon képp kuñ tànn, yaa xam ministre nga, yaa xam directeur général nga, yaa xam maire nga wala député wala futur maire comme maire Thiola, maa ngi koy nuyu. Conscience boobu da nga war di ko demee. Kon loolu dafa nekk rek benn introduction, mais fi nga xam ni moom laay wekk sama discours dëgg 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 mooy vision Sénégal 2050. L'axe 1, ñu xam ko ci économie compétitive. L'axe 2, ñu xam ko ci capital humain et équité sociale. L'axe 3, ñu xam ko ci aménagement et développement durable. L'axe 4, ñu xam ko ci bonne gouvernance et engagement africain. Waaye nag appliqué à la femme, jigéen. Jigéen ñi ay garmi ngeen, jigéen ñi ay gor ngeen, parce que man li ñuy wax ci man lépp, jigéen moo ko def ci man. Li ngeen ndate Yàlla jóg sama yaay, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Moom moo tax ma xam lan mooy jigéen, moom moo tax ma xam lan mooy femme, ndax fii la nekkoon marché Ndoumbé Diop, amul initiative bu mu jëlul. Jaay na café, jaay na tissu, jaay na tiir may gis, jaay ba bi nga xamee ni suñu borom bi mu koy moom dafa bàyyi des produits denrées alimentaires, nga xam ne loolu la doon jaay. Loolu nag man moo tax fu ma mës a nekk damaa dooleel jigéen, fu ma mës a nekk damaa renforcer jigéen, fu ma mës a nekk damay dox ci luy dooleel jigéen. Jigéen nag moo yor société, jigéen nag moom mooy yar, jigéen mooy aar, mais jigéen ñoo yor kër yi. Ñun bu ñu tawee, ñun ñëpp li ñu njëkk a def mooy takk ñaareel. Suñu régime moom régime deux femmes la. Xam ngeen li may wax bu baax. Ñi nga xam ne ñooy veillé ci xale yi, ñoo yor kër yi, jigéen ñi la. Kon nag ñooñu mënuñu lu dul di leen dooleel, di leen wax gàcce ngàllaama. Da ngeen def formation ci wàllu sac yi muy de ay produits biodégradables. Man lijjanti naa beneen formation boo xam ni may naa leen ko, mu jëm ci transformation des produits agroalimentaires. Le formateur est déjà disponible, il suffit juste ñu organiser wu ñu def loolu. Ndax nag Pastef luy dooleem mooy xalaat, luy dooleem mooy jël initiative, luy dooleem mooy organiser wu. Mosuñoo politiquer xaalis, du tey lañ koy def. Loolu tekkiwul nag dañoo nay rek, parce que sama gars yi xam naa leen, ñu ci bëri dañoo mën a maye 500, mën a maye 1000 francs. Journée de la femme képp doyul pour màggal jigéen. Journée de la femme képp doyul pour ñu mën a wax ci li nga xamante ni moom mooy droit ak devoir u jigéen. Journée de la femme képp doyul pour ñu mën a wax ci autonomisation des femmes. Mais journée de la femme képp doyul pour ñu mën a wax tey ci li nga xamante ni mooy diggante góor ak jigéen, nan lañ war a nekkee. Est-ce que Occident ni mu ko gëmee rek la? Déedéet, ci complémentarité la, loo xam ne dafa nandoo ak sunu ay gëm-gëm, muy ay valeurs sénégalaises, muy ay valeurs africaines, mais mu nekk ay valeurs yoo xamante ne valeur religieuse la. Ren thème national bi lan la woon ci femme, ci journée internationale de la femme dañ koy organiser? Bu ñëwee dañ koy contextualiser: droit, égalité et autonomisation au cœur de la vision Sénégal 2050, les femmes s'engagent et mobilisent les communautés. Mu nekk ay journée yoo xam ne day nekk occasion pour ñu def évaluation ci politique publique yi nga xam ne état mu ngi koy def. Bu ñu ko waxee, dañuy wax ministère de la femme. Ñun nag lu ñu yor ci politique publique dañ koo tënk ci vision Sénégal 2050. Mu am loo xam ni SND la tudd, stratégie nationale de développement entre 2025 ba 2029. Ñu identifier ci ay défis yu persistants, mais ñu célébrer les progrès yi nga xamante ni jigéen yi am nañ ko. Du ma guddal trop ci loolu, mais ci axe 1 mu nekk économie compétitive, mu am ay enjeux spécifiques yoo xam ne dafa lié aux femmes. Les femmes jouent un rôle important dans l'économie sénégalaise, notamment dans les secteurs clés: l'agriculture, l'élevage, la pêche, l'exploitation forestière, les services, l'informel, etc. Cependant, elles font face à des défis majeurs tels que l'accès limité au financement, À la formation, à la formalisation et la représentation dans les secteurs porteurs de croissance. Les recommandations clés yi nga xam ne ci économie compétitive la, mais ki nga xam ni moom moo tëgg téere bi mooy Maïmouna Dièye, jiite ministère de la femme, parce que nag ñun dañu gëm hiérarchie, ñun dañuy suivre ñi nga xam ni mooy suñu gouvernement, lu ñu def ci loolu lañ koy méngeel. Développer les pôles de croissance inclusive, nga xam ne dañ leen allouer 20% des fonds d'appui des collectivités territoriales aux femmes. Maanaam loolu bu ñu ko waxee mooy tey lu mel ni maire yi, 20% ci seen doole, ñun ci vision Sénégal 2050, 20 yi ci téeméer jigéen ñi lañ koy jox, mu nekk ay financement yoo xamante ne ñoom dañ koy utiliser. Ñu gëm diversification des ressources financières, faciliter l'accès au crédit et renforcer les mécanismes de financement innovants pour les entrepreneurs. L'industrialisation inclusive, promouvoir l'intégration des femmes dans les chaînes de valeur industrielle et soutenir la formalisation de leurs activités. Transformation numérique, encourager l'accès des femmes aux technologies numériques et soutenir l'entrepreneuriat féminin dans le secteur du numérique. Ngalawaay, bu leen jël seen téléphone rek jëm TikTok. Téléphone mën ngeen cee jaay, téléphone mën ngeen cee jënd, téléphone mën ngeen cee jàng, formé wu ci, parce que formation yi ngeen def nii mi ngi disponible dans le net partout, ci plateforme yeeg fépp. Kon loolu ñu gën ko utiliser, ñoŋal ko. Am na ay défis nag majeur, lu mel ni accès limité aux terres et aux ressources naturelles. Jigéen ñi am nañ ay jafe-jafe pour am ay suuf, mais jigéen ñi am nañ ay jafe-jafe pour jot ci ressources naturelles yi. Yooyu yëpp ñu leen di xamal ne lii nga xam ni mooy vision Sénégal 2050, ñu koy woowee plan Sénégal pour la transformation nationale, plan de transformation nationale. Loolu yi ma wax nekk ay défi, nekk ay jafe-jafe, mi ngi ci. Stigmatisation et manque de formation dans les secteurs innovants mooy lan? Comme li ñuy wax, bu dee da ngay jàng sax, ñu ne jàngu jigéen amul solo. Yooyu nekk na mbir yi nga xamante ne gouvernement Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa taxaw pour xeex ko. Le capital humain et l'équité sociale mooy li ñu doon wax, am ay enjeux spécifiques aux femmes, l'éducation, la santé et l'inclusion sociale nekk ay leviers yu essentiel pour jigéen mën a moom boppam, mënal boppam, di làmb poosam. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi, cependant les filles et les femmes font face à des obstacles tels que l'abandon scolaire, les inégalités d'accès aux soins de santé et les discriminations sociales. Mu am ay recommandations yu fa juddoo, lu mel ni éducation à la vie familiale, soutenir un programme fonctionnel fondé sur la promotion des valeurs culturelles au sein des communautés. Éducation, njàng ak njàngale, encourager les filles à suivre les filières scientifiques et techniques et renforcer les programmes de maintien des filles à l'école. Meilleur accès aux services sociaux de base, renforcer les dispositifs de prise en charge de la santé maternelle et infantile, plateau médical au niveau communautaire, inclusion sociale, généraliser l'éducation inclusive et créer des infrastructures adaptées aux personnes handicapées, l'éradication des violences basées sur le genre, renforcer la communication, la prévention, les dispositifs de prise en charge et l'application des lois. Li nga xam ni moom lañ doon def muy aménagement et développement durable, loolu tamit suñu régime daf ci àddu, am ci ay joxoñ yoo xam ne daf ko def, mu am ay enjeux spécifiques liés aux femmes. Les femmes sont des actrices clés dans la gestion des ressources naturelles et la lutte contre les effets du changement climatique, la désertification et la perte de biodiversité. Cependant, elles sont souvent exclues des processus décisionnels et font face à des difficultés d'accès aux terres, techniques durables, ressources en eau et le financement de l'adaptation. Recommandation clé, gestion durable des ressources, faciliter l'accès aux femmes aux terres à usage agricole et promouvoir leur participation au projet de reboisement. La transition énergétique, renforcer les capacités des femmes sur les énergies renouvelables. Les technologies vertes yi nga xam ni est-ce que Pape Koné mi ngi ko doon tudd léegi, et l'économie circulaire, la valorisation des produits locaux, mettre en place des unités de transformation, de conservation et de vente des produits locaux gérés par les femmes. Loolu nag dinaa leen ci jàppale, parce que ñi ma xam xam nañ ni man industrie loolu mooy sama domaine, loolu laa jàng te loolu laa liggéey ay ati at. Képp ku yëngu ci industrie rek, mën naa ne ci Sénégal, bu ma la xamul, xam naa ku la xam. Lépp luy usine de transformation, lépp luy usine de transformation, jëlee ko ci mini industrie ba jëlee ko ci entreprise les plus complexes, Am na ñu ma ci xam ñoo xam ne bu ngeen paree pour organiser wu ci ay GIE, dinañ leen jàppale ngeen am ay machine yoo xam ne da ngeen démarrer ci traditionnel. Pourquoi pas ba suba ngeen mën a mel ni Anta Babacar Ngom, waaye moom dafa doon si baayam Babacar Ngom. Ñun dañu bëgg yéen ngeen door ci mini industrie, les petites et moyennes entreprises, dem ba ay entreprises yoo xamante ne yu mag la.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.